Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nii ñëpp ku nekk sutur baax a baax, tabaarakallah, waa àdduna. Mu mel ni tey ku gis li am ak taxawaay bi nga xamante ni moo am fii si waa Badru TV. Tey nag dañ déplacé wu ñëw seet suñu kilifa, seet suñu sëriñ, seet suñu wéyjur, ki nga xamante ni yaakaar naa ne àdduna si fii ñu toll kenn du ko présenté nit ñi. Borom xam-xam yi dañuy wax ne wa kullu ma atani wa thamara lahu lfata ma nafun lil wara. Doomi aadama bu nekk, lépp loo xamante ni yaa ngi si sonne di si def yitte, na fexe mu doon loo xamante ni day jëriñ doomi aadama yi. Tey di yaakaar naa ki ñu seet si tey, ñëpp xam neen liggéeyam si diine ji, waaye ñëpp xam neen liggéeyam si àdduna si, rawatina fii si Gambia, muy suñu yaay Aja Ajaratu Leet, tabaarakallah. Moom leen seet si fii nga xamante ni moo di palaasam. Du ñu présenté lu fi nekk, du ñu wax dara lu fi nekk, yaakaar naa ne ñëpp gis neen ko. Waaye incha Allahu rabbi dinañ fas yéene ànd ak moom wane li nga xamante ni moo di li ñu fi indi tey. Su ko defee benn barab bu nekk moom mu présenté wan li nga xamante ni moom mooy liggéeyam ak moom mooy activité am ak li nga xamante ni moo di mbébétam. Incha Allahu rabbi ñu ngi nii nag dend ak moom, taxaw ak moom. Yaay, ñi ngi leen nuyu bu baax, ñi ngi lay ziar. Tey waa Badru TV di First Islamic Online TV ñoo fi ñëw seet si la. Looy wax mbooloo yi ak looy wax waa àdduna si? Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa ahlihi wa ashaabihi wa ahli baytihi wa azwajihi wa zuriyatihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Santay bu Yàlla bu baax beneen yoon, julli si sangi sangay Seydina Muhammad Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Sant leen bu baax yéen waa Al Badru Online TV, tubaakala macha Allah, di leen ñaanal seen yëngatu ci mbiri islam. Alhamdulilah, ñu di kontaan bu baax, di leen ñaanal yokkute zahiran wa batinan, di kontaan seen ñëw bi fii ci complexe Ya Aida mi nga xam ne moo ëmb Tivaouane Travel and Tours, mi yëngatu si mbiri jaay ticket ak foo boo dem si àddina ut ay visa business, hotel bookings, umra ak aj, ziyaara Fès ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo nekk suñu liggéey. Ba pare ñuy nekk si mbiri ñaw, góor, jigéen, mag, ndaw, jaay tissu façon bu nekk. Ñaw nag suñ ko waxee, ñu ñaw yu yiw lañ ci xam, yu islaame, yoo xam ne yaakaar nañ ne diine dina ko gërëm, ak tam jaay ay bagages si kër yoo xam ne ku ko def sa kër dina ko taaral, ku fa ñëw respecté la. Tubaarkalla macha Allah. Xanaa gannaaw loolu nekk women empowerment leader rek, di jàppale xale yi ak jigéen ñi ci seen wàllu jëm kanam, seen diine, tubaarkalla macha Allah, ngir daara ji ñu am si kër gi, ak tamit si seen wàllu business, nuñ ma dimbalee seen i borom kër ak seen i njaboot, empower leen, jàngal leen, utal leen ay access to funds, macha Allah, advice leen on business entrepreneurship development, tubaarkalla macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf suñu yaay ji. Kon su ko defee rek, lim fi lim yéen ñëpp ko déggandoor, du ñu def lu dul àndam moom dugg si biir barab bu nekk mu wàññi fi ak liggéeyam bu nekk fa ñu fi. Waaye tamit bokk na si li ñu gën a yitteel, incha Allahu rabbi, ñi dinañ si ànd ak moom mu wax ñu jaar-jaaram, parce que li mel ni bu taxawee, yaakaar naa ni kenn ku nekk am nga jaar-jaar boo xamante ni ndaw yi nekk si réew mi, bu ñu dégloo sa jaar-jaar, dinañ gën a amaat beneen yitte, dina gën a amaat beneen jom ba mun a taxawal lu mel ni si réew mi. Kon su ko defee, yaa booy, ñi ngi ñaan rek incha Allah ñu dugg si biir, ñu xool place bi ak li ñu si war a jàppale, incha Allah. Bismillah. Dugg si ne si biir, incha Allahu rabbi, am nag yu rafet macha Allah yi ñu fi fekk si. Xam naa ne li njëkk ñi def jotaay bi rek, dañuy njëkk a présenté, mu présenté ñu lii li ko fi indi ak ñi koy def ak lan mooy sabab bi. Su ko defee incha Allahu rabbi àdduna si yëpp déglu ko. Kon bismillah yaa boy.
Fii moom mooy atelier bi, alhamdulilah. Gis ngeen ko, ñoo jaay ay tissu, piis yëpp, façon piis yëpp la ñoo jaay, brodé, mbaseñ, wax, macha Allah, trimmings ñoo def si ñaw yi, yi ñaw jigéen ñi la, daala yi, saaki, daali góor, marakis yi, daali xale yu ndaw yi, macha Allah. Ab daala yi moom dañ ko import, wax dëgg is imported moom, daala yi baag is imported, donte la ñu ngi encourage xale yi pour ñeneen ñi nga xam ne tamit am nañ, mënuñoo liggéey daala yi made in Gambia, ñu encourage leen pour ñu liggéey, pour ñu lifin ko, mu jox ñu ko, ñu taxawu leen, jaayal leen. Comme yii moom du imported, yii moom local made la. Yi nga gis ni moom local made la, moom suñu waa réew ñoo ko defar. Waaw, yii moom local made la, waaye am na si yoo xam ne imported la. Si itam dañ leen import, dañ di am série yi nga xam ne tam fii lañ ko defaree, fii lañ ko weavee. Xale yi suñu association bi Sénégalo Gambie, am na si ku ñëw ay Aïssatou Lady bi bu GWCC, moom tam mu ngi defar ay sër Linguère, on Linguère lile Linguère boutique bi.
Nga ko yëpp ay ñawi jigéen la, am nañ ay ñawi góor, yu góor yaa ngi nii, waaw.
Macha Allah, su ko defee rek, gis ngeen li fi am ak ñaw yi yiw yi, ñaw yi sell yi, comme ni mu ko waxee sa biir waxam. Yaakaar naa ne jamono ji ñu toll, mag ñi wala nit ñi war nañu bàyyi xel bu baax a baax. Kon ba tey su ko defee rek, comme ni ngeen ko gisee, jaar neen fi nga xamante ni moo di place ñaw yu rafet yi ak dokilet yi nga xamante ni moom la ñuy def si wàllu kër yi. Ñu dugaat si beneen place rek, incha Allahu rabbi, fas yéene si ànd ak yéen, waa Badru TV rek, incha Allah, ñi xool place bi, suñu yaay présenté ñu place bi, ban place la si place am yi nga xamante ni moom la am.
Waaw, fii moom mooy Tivaouane Travel, fii la mooy travel agency bi, Tivaouane Travel and Tours. Tubaarkàlla, macha Allah, fi la ñuy jaayee billet avion yëpp. Dëkk boo bëgg a dem rek ñu jaay la billet, ndax fii nga bëgg a jógee, ndax Sénégal, ndax foo bëgg a jógee si àddina bi rek nañ la mën a jaay billet. Nañ leen dimbale nit ñi si ñu bëgg a ut business visa to Dubai, India ak China. Ñi nga xam ne daal entrepreneur la ñoo def fii, entrepreneuriat. Macha Allah, dinañ ñuy def aj ak umra. Boobu nag mooy suñu spécialité bu mag a mag a mag bi ñoo def ci, ñu nekk ci over 20 something years léegi, close to 28, 29 years léegi mañ ci nekkee, macha Allah. Di ci def lu mucc ayib, macha Allah, alhamdulillah. Ak di def ziyaara, di organise ay ziyaara fee Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ak njabootam, macha Allah, alhamdulillah. Loolu daal la ñoo def fii nii.
Dëgg la, macha Allah. Kon ni ngeen ko gisee rek, kon fi mooy Tivaouane Travel. Mboolem fi nga xamante ni nit bëgg na fi tukki si àdduna si, incha Allahu rabbi, pour mu jàppandal tegu si yoon ba nga xamante ni benn jafe-jafe doo ko am si yoon bi, mun ngaa ñëw fii nga xamante ni moo di Tivaouane Travel. Mbokk yi, ñu ngi di, macha Allah, di nuyuwaat ñëpp, di baaluwaat ak ñëpp. Mu mel ni comme ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi fi ñëw seet si suñu wayjur, di suñu sëriñ, di suñu lépp, mi suñu yaay Adja, ki nga xamante ni moo di Adulet, di def liggéey bu rafet. Adulet si, tabaarakallah. Sànq rek maa ngi koy jël si suba, mi na suñu yaay ji de am na fula, fexe de ba jël turi seen bi rek, turi sëriñ bi rek boole ko si. Ah, macha Allah, yaa Yàlla na Yàlla barkeel si darajay Cheikh Seydil Hadji Malick, tabaarakallah. Nga xamante ni lii lu rëy la, lii lu rëy la si xadratul malikiya, parce que ñi fi nekk bëri na, ñi fi jaar bëri na, wala kenn mosta dégg ni ne Tivaouane Travel wala leneen. Kon bu la Yàlla dimbale ba nga am expérience boobu ba tuddee ko loolu, xam naa ne loolu, incha Allah rabbi, balaa dara rek dañu lay laaj ban expérience nga am ak ban yëg-yëg nga am ba tuddee li nga xamante ni moo di Tivaouane Travel, nga tuddee ko Tivaouane Travel.
Waaw, nuyuwaat leen benn yoon rek, waxaat auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ahli baytihi wa azwajihi wa zuriyatihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Jërëjëf Yàlla. Sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur yi, sant suñu borom kër, suñu sanga Sëriñ Mor Jàmm Si ak njaboot gi yépp, tubaarkàlla, macha Allah. Di la yëgal rek ne Tiwaawoon moom, ñun suñu maam yi lañ fekk ñu dunda Tiwaawoon, tubaarkàlla, macha Allah, dunda soppa Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, njabootam, sa Aji Ami Sarr, sa Ousseynou Sarr, suñ maam yi, macha Allah, ba ñëw si suma baay Dudu Leet, macha Allah, suma yaay Aji Ayda Gueye, ñu ñëw suñ papa Sëñ Habib Sy yar ñu, tubaarkàlla, macha Allah, ñu dunda Tiwaawoon daal, ñun dañ dunda Tiwaawoon rek, ñun dañ juddu rek fekk Tiwaawoon suñ kër, tubaarkàlla, macha Allah, bugga Tiwaawoon, soppa Tiwaawoon, gëm Tiwaawoon nag, tubaarkàlla, macha Allah, di fa gis jëf ju baax ak ju rafet rek, di fa gis boobu set suñ juddoo, suñ eewoo ba bi ñu day ni di day ni ba sëy fa, tubaarkàlla, macha Allah, am fa ay njaboot, li ñu fa gis rek mooy lu baax ak lu rafet. Kon tubaarkàlla, macha Allah, nu ñu profité nuyu waale suñ xalifa général des Tidianes, sëñ Babacar Sy Mansour ak njabooti Seydi Hadji Malick yëpp, Papa Khalifa Sy Baye Mbacké, suma borom kër Sëriñ Mor Jàmm Si di suma sanga, waa Tiwaawan yëpp, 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 profité nuyu leen, nuyu kër diine yëpp nag, waa kër maam Ibrahima Niass, tubaarkàlla, macha Allah, kama fa xaritool te di ma fa nekk fa suma xarit di Seyda Musu Koro Mbay, suma mag, macha Allah rabbi. Maa ngi jël nuyoo waa Ñaseen yëpp teg ko ci loxo Seyda Musu Koro Mbay, suma mag, tubaarkàlla, macha Allah. Nuyu waa Touba yëpp, macha Allah, macha Allah. Teg nuyoo bi si loxo Pape Demba Diop mi nga xam ne suma càmmeñ la, moo leen toogal fii si Gambia. Nuyu tubaarkàlla, macha Allah, si waa kër maam Ibrahim Niass. Maa ngi teg, maa ngi nuyu, profité nuyu waale Imam Muntaxa Fay di suñ càmmiñ, di suñ jëkkër, nuyu soxnaam Soxna Ina Njaay Fay, tubaarkalla macha Allah, bu baax a baax a baax. Nuyu waa kër Bu Kunta, suñ xarit ba fa nekkoon, du foon fa suñ bunta doonoon dem si Yàlla Lamin Kunta, tubaarkalla macha Allah, ñu ngi ko jaalewaat ñëpp beneen yoon. Fii ku leen fi toogal fii di Adja Mariam Ndiaye, tubaarkalla macha Allah, def ma seen yaay dayra. Maa ngi leen di nuyu, leen ziyaar bu baax, di nuyu këri diine yëpp nag, bàyyiwuma fen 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 fen. Nuyu suñu imam, imam Thierno Alioune Maska ak kay waa Kayeen yëpp, di suma ay goro, di suma ay njëkke. Nuyu amirul xaaj yi nga xam ne fa la bokk, Alaaji Ousmane Dia, tubaarkalla macha Allah, suma papa baaba professeur Ousmane Dia bu mag, tubaarkalla macha Allah, di suma papa, di suma kilifa, tubaarkalla macha Allah, ak njabootam yëpp. Nuyu waa Jayeen yëpp ak kilifa kër diine yi nekk si Sénégal ak Gambie yëpp, man leen nuyu, leen ziyaar, leen sant ci seen taxawaay si ñun, ci lépp lu ñoo def ñu taxaw ci suñ boor, si suñ wàllu àdduna, muy yi nga xam ne ñu ngi ko yëkkati si diine ji, ay gàmma yee, conférence, ziyaar yi, ak suñu wàllu liggéey ci umra bi ak aj bi, tubaarkalla macha Allah. Tiwaawan daal foofu la jógee.
Jërëjëf suñu yaay ji, yaakaar naa xel dal na, parce que bëri na émission yi ngay def di waxtaan ak ñoom, mais doo dégg benn këru diine bu ñu tudd si lu ëpp. Waaye yaakaar naa lii dalal na suñu xel. Lépp li këru diine si diggante Sénégal ak Gambie tudd na leen, nuyu noo leen. Kon nuyu boobu ñu ngi koy jottali mboolem ñu fa nekk seen kër, di ñaan Yàlla xalifa yëpp, yal na Yàlla yàggal leen fi te defal leen sutura si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Si gàtt rek, yaa ñu ngi lay laaj kan mooy Ajaratu Adulet, kan mooy Ajaratu Adulet?
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Man Adja Mariama Adulet Si, man xanaa doon taalu bi rek, di ñaan Yàlla, Yàlla dund ni mu ma boole ma nekk taalu bi Cheikh, tubaarkalla macha Allah, yal naa ko dunda te yal naa si dee, yal naa ci am fan bu gudda bu àndaa wér, yal naa doon dëgga dëgga taalu bi, man maak sumay njaboot yépp ak mboolem ku ma xam, taalu bi bu déggoo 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 déggoo. Man loolu la, tubaarkalla macha Allah, moo jiitu si suma dunda gannaaw ma nekkee jullit, soppa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lool lool lool, soppa ko nu ma soppewul kenn, soppa ko nu ma soppewu soppe ni gën ko soppa suma boppa sax, tubaarkalla macha Allah, ak ay saxaabam ak ay njabootam, suñu yaay Hadija, suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha ak seen i njaboot, suñu yaay Faatumata bint Rasul radiyallahu taala anha seen i njaboot, ak suñu yeneen yaay yëpp di women believers, nga xam ne suba su ma xëyee tudda leen, su ma xëyee ngoonee bala ma tee tudda leen. Ñooñu nekk suma ay wasila, di suma ay role models, tubarkalla macha Allah. Ma bugg a roy, nekk royukaay, ma bugg a nekk jigéen ju mel ni ñoom fii dunya wal aaxira nag. Waaw, loolu la, loolu mooy man, mooy li ma bugg si suma àdduna ak dan tam gannaaw loolu si suma mbiri àdduna ak suma mbiri daan suma doole. Nekk ak fashion designer by passion, ku bugga suma yaay bàyyee ma ko, jàngal ma ko. Waaye nag ma nekk nag travel consultant by profession, nekk li nga xam ne dama ko jàng moom di suma métier. Waaye nag alhamdulilah, Yàlla suturaal ma nag, ma nekk women empowerment leader boo xam ne tubarkalla ma dama yëngatu ci mbiri jàppale jigéen ñi ci bépp fànn nag, surtout seen fànni economic, entrepreneurial development, tubarkalla macha Allah.
Waaw, su ko defee rek, yaa booy, loolu mu jaaxal ñu lool, parce que jamono da ngay gis yenn responsabilité yu mag yi am, góor a koy yennu, mais nga doon jigéen takkaayu takkaayu góor ba li bëri mu tegoo sa ndodd gi, lépp nga yenn ko. Yal na Yàlla oyofal yenn bi sa kaw. Su ko defee loolu, ban taxawaay nga am? Ndax sa jaar-jaar mën nga ñu si laalal tuuti, su ko defee ñu xam suñu yaay fi mu àgg, lan moo ko fa yóbbu ndax?
Waaw, tubarkalla macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla xeeb doole, yal na Yàlla suñu dimbal, gannaaw dimbali Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu kàttanal ñu rek bañ dem ba jox liñ nekk nii yëpp suñuy doom ak suñuy sët, te ñu ci yoon boobu, tubarkalla macha Allah. Fi ma jaar yëpp mooy suma doorin mooy tafu suma gannaaw yaay rek, bëgg suma yaay, sopp suma yaay, sumay waajur. Suma pa dafa teel a gaañu ndeysaan. Yal na Yàlla seddal xam àjjana sa àllaaxira, sa Yàlla jégal ko ay bàkkaaram, mu dunda sa jannatu firdaw sa Seydina kanam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma dunda ak suma papa Kelefa Samba ak njabootam, tubaarkalla macha Allah, ba moom tam mu génn àddina, tubaarkalla macha Allah, yal na Yàlla xare ko àjjana moom it, tubaarkalla macha Allah. Ma dunda suma ron yaay, mu jàngal ma ñaw, jàngal ma jom, jàngal ma fit, macha Allah, jàngal ma commitment, jàngal ma jub ak discipline.
Ma dunda, comme ni ma ko waxee démba si GWCC award bi, ma dundaat ak suma benn yaay bu ñu ay yaay fi Yaa Faat Jeyte, di yaay suma sister si ñoom amee ñëpp, tubaakala macha Allah. Ma dunda ak moom tamit ngir ni mu jàppewante woon suma yaay, ñu juboo déggoo lool, ñu yar ñu yar bu rafet, tubaakala macha Allah. Kon man foofu laa la suma jaar jaar doore. Suma yaay nag mu jàngal ma nag, yar ma si njànga, bugga ma jànga, si jànga kese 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 la ma yar ak teg ma si siraatal mustaqim. Gannaaw jaamu Yàlla, su ma nekk suma jaamu Yàlla rek, maa ngi ci suma karne yi di jàng. Ma jeexal foofu noonu, mu jàppale ma ba ma dem, ma jeexale high school, ma dem uti liggéey, parce que bu mënumaa fay university, mu ngi fayal suma brothers university. Mu nekkoon jigéen bu jàmbaar, mun a liggéey, takkat digam lool, macha Allah. Léppam moo ko defal doomam yi. Yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla fay ko ko àjjana tu firdaws. Mu dëkkaa jigéen ñu sell yu njabooti Seydina Muhammad ga. Wante ba ma jàngalee ba ma jeexal, ba ma xam ne mënumaa fayal ma jàngi, ma dem ma dugal am liggéey Gambia Airways. Fa laa nekk dafa liggéey, nekk fa, nekk fa, nekk fa lu yàgga, macha Allah, nekk si administration ba, nekk si airport bi, nekk si human resource management, macha Allah, di cargo, baggage handling, different sections yëpp ma liggéey fa ba Yàlla suturaal ma, ñu fayal ma ma jàngi. Ñoom ñoo ma fayale ma def, ma war a def suma first degree. Yàlla dogal ma dem si university bi, university bi exempt ma, ne ma yow ak sa work experience dangaa dem straight into the advanced diploma program, postgraduate diploma program, which is almost like a master's degree program. Ma def ko in human resource management, tubaarkalla macha Allah, si University of Glasgow. Ma jeexal fa, dellusiwaat fii Gambia, liggéeyaat Gambia Airways ba jamono meetuma ko, ma ubbi suma compagnie bopp bii nii di Tivaouane Travel. Alhamdulillah, si biir loolu yëpp tam maa ngi doon nekk di liggéey government bi ci mbiri women empowerment yi fi dimbali doomu aadama, ma daf ma saf rek daf ma.
Incha Allah, ñi ñëw nag si jotaay bi, ñëw si place bi, fekk fi ay award yoo xamante ni ñu jox la ko, muy yaa ma am solo, surtout ma démb programme bi ngeen am. Yaakaar naa GWCC, xamu GYCC, damaa jàngul tubaab moo tax. Di GWCC mu den loo xamante ni Yàlla xam ne ñu ñi fa teewoon bi ñu ko gisee, dañ bég, am kontaan bu baax. Sa waaye moo koy wax ne biñ ñu wooyee suñu yaay Adelaide ba di ko jox cadeau bi, ñëpp a bég. Kon tabaarakallah ni te it yaakaar naa ne lii nelaw du ko maye, caaxaan du ko maye, foo du ko maye. Léegi yow, li nga def ba am li lan la, ak ban jaar-jaar nga am ak ñoom, yan nga yaakaar ne liggéey nga ko ak ñoom bañ jox la cadeau bi tey?
Waaw, beneen yoon rek, cadeau bii nga xam ne mooy bi nga gis ni gerte gi, bii mooy gerte door bi. Bii maa ngi ko amoon daaw ci International Trade Fair bu Kaolack. Serigne Buub moo ma ko présenté woon Kaolack bi daaw. Moom bi li ma ko présenté mooy woon dafa comité bi ma select dafa foogoon ne dama nekkoon si jigéen boo xam ne yaa ngi mu ngi dox si diggante rataxal Gambia Sénégal intégration. Naka laay def ba intégration ak change ak jiite gi ma jiite Sénégal Gambia Network of Women Entrepreneurs ak Leaders, moo tax moom jox ma bii daaw. Bu dee bii nag moom, tubaarkàlla macha Allah, mooy GWCC, Gambia Women's Chamber of Commerce ñoo ma ko jox démba. Mu nekk surprise bu mag a mag a mag a mag si man, tubaarkàlla macha Allah, doon mbégte it si man, parce que Gambia Women Chamber of Commerce daaw lañ sosu, ñëw nekk affiliate ci Gambian Chamber of Commerce, muy GCCI, tubaarkàlla macha Allah. Bii nag chamber jigéen ñi la, jigéen ñi kese ñoo ci bokka. Jiite ko di Nafi Bari ak Beatrice Mbodj, Prom Mbodj, macha Allah. Mu nekk award boo xam ne ñoom ñu ngi ko ooyee Champion of Change. Maanaam Champion of Change li moo wax mooy koo xam ne yaa ngi jiite ci changement, ci change, si nu àdduna bi di change, di changer, ak si jigéen ñi ak ci ndaw ñi, tubaarkàlla macha Allah. Ma kontaan si loolu nag, leen si gërëm, leen santa. Comme ni ma ko waxee nag démba, loolu laay waxaat tey rek, mooy ne award bi maa ko jagleel suma ñaari yaay yi di yaa Ayda Gueye, yaa Fatou Jeyte, mu nekkoon sisters, suñu ñaari yaay yoo xam ne ñooñu ay jàmbaar lañu woon, ay nit ñu yiw lañu woon, ay nit ñu respecté woon seen bopp, respecté seen njaboot, jàngal ñu jom.
Waaye tam ma award ko jigéen ñi Gambia bi yëpp, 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 yëpp. Surtout nag Sénégalo-Gambia Network of Women Entrepreneurs bi nga xam ne fa laa bokk, nekk seen président si Gambia, ak Musu Korom Mbay nekk suñu président international, jagleel ko fashion designers bi nga xam ne man maay président bi, Aida Sène Konté nekk vice président ba, ak ñaa fa nekk sa association ba yëpp. Jagleel ko suma jëkkër, suma sanga, Serigne Mor Jama Si, Si Malick Bakary Daraman Aram Rokura ci Kumba Caam, toujours ma di ko ko wax, aw ma fayam. Yal na ma ko Yàlla fayal. Lu ma mun tey, moom moo ma ci dimbale, mook suma famille ak suma njaboot. Tubaarkàlla macha Allah, yal na ma ko Yàlla fayal, mook magam ju baax ja, Pape Khalifa Si Baye Mbacke, Ndey Fat Kebe suma aawo, ak ay njabootam yëpp, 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 yëpp. Suma taaw Souleymane Ndour, tubaarkàlla macha Allah, fàttewu ma ko, ak sumay càmmeñ yëpp, may mag, sumay rakk yëpp. Ma dedicate ko to suñ partners yi di góor ñi, ma leen fàtte mukk. Ñun góor ñi du suñ ay naw, du suñ ay concours yi ak ñoom. Ñun Yàlla moo ñu def ñu nekk nit ñu strong. Ñun jigéen ñi, Yàlla moo ñu dimbale bañ nekk nit ñoo xam ne International Women's Day, pour ñu jagleel ñu ko, mooy pour ñu génnee suñ, maanaam wane ñu ñooy kan, maanaam wane ñu, génnee ñu, fésal ñu, pour suñu ay liggéey fés, pour suñu ay kàddu fés, pour suñu ay liggéey gën a yaatu, pour ñu mun a gën a dimbale góor ñi, gën a dimbale suñu réew, gën a dimbale suñu njaboot. Kon nag, maa ngi leen ko jagleel ñoom tamit. Fàttewuma sumay client, fàttewuma suma staff yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ma nekkal fii di suma ay njaboot njëkka ba pare ak suma ay doom yi ma dénka, ñi nga xam ne ñoom laa amee suma kër gi yëpp, ñawkat yi, staff bi, atelier bi, couture bi, ñi maa yónni ñu tukki, suma client yi jënd si man, ñëpp laa jagleel award bi nii. Tubaarkàlla macha Allah, bàyyuma kenn, bàyyuma kenn, bàyyuma kenn. Di wax àdduna bi yëpp ñu ñaanal ñu Yàlla, ñun jigéen ñi, Yàlla gën a dëgëral suñu taxawaay, Yàlla gën ñoo dooleel si liñ nekka, Yàlla gën ñoo jàppale si suñ combat ci naka la ñoo def ba jigéen ñi seen liggéey fés, seen poverty, seen ñàkka gën a génn seen loxo. Jigéen su amee ñëpp am. Ni ñoo def ba ñu jànga, ni ñoo def ba violence génn si suñ kanam, rey yi ñoo leen rey, fitna li ñu leen a fitnaal seen kër yi, néegi sëy yi, fitna yi ne fitnaal si liggéeyukaay yi, ñu am access to finance, am luñ liggéeyee, ñi bëgg a ay land am access to land, ñi bëgg a béy, béy am, suñ béyee seen tool yi am fu ñu ko jaayee. Tubaarkàlla macha Allah, gouvernement yi bàyyi ñu xel, góor ñi bàyyi ñu xel, xam ne ñun seen ay partenaire leen, waruñoo niiwal doole, waruñoo bàyyi ñu arrêté noggatu bi. Frontière yi nga xam ne seen waxtaan démba, frontière yi ci àddina bi yëpp ñu ubbi leen, nit ñi jàlla niñ ko bëggee, surtout Gambia, Sénégal, ñu génnee barrière si nekk ci yoon bi. Tubaarkàlla macha Allah, mun naa cee wax lu baree baree bari, waaye nag ñu em fii nii ba beneen. Waaye nag duma ñàkk a wax si coronavirus bi nga xam ne lëmbare na àdduna. Tubaarkàlla macha Allah, di njëkk a ñaan Yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko indi suñ kaw, di borom shifa, Yàlla na ko teggil. Yaa shaafi ishfini, Yàlla yow yaay borom shifa, Yàlla nga ñu ko defal, mu defal ñu ko si suñ àddina, réew yi ko am yépp, yal na ko fa génnee. Ñim fa ñim dugaagut, yal na bu mu fi agsi. Ñi ko jot a am, yal nañu wér. Ñi si ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm leen. Yal na bu mu gàllankoor umra bi, yal na bu mu gàllankoor aj bi. Yal na Yàlla ubbi bunte yi nga xam ne moo tëju yëpp si àdduna bi, ubbi waale bunte umra bi ak bunte aj bi. Néegi Yàlla bu tedda boobu noonu ñu delluwaat di ko tawaaf. Kër Seydina Muhammad gu tedda googu ñu delluwaat fa di ko ziyaara si barke Seydina Muhammad. Kenn ku nekk vigilant nag bu baax ci raxasu, ci def sanitizer seen loxo, ci moytu nuyu wante bu bari bi, ci jéem a am ay masque si jataay yi, suñu jataay mbooloo yu bari yi, si set seen kër yi, set ci toilette yi, set ci li ñoo naan, set ci li ñoo lekka. Tubaarkàlla macha Allah, jërëjëf.
Barakallah, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, Feebar bi dugg si, yal na Yàlla muccal ñu si, te Yàlla def si sutura si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi gërëm bu baax suñu yaay ji, di ko jéggalu lool nag si dérangement bi, parce que xam ne sonn na te amul temps, waaye fexe na ba waa Badru TV rek kidnappé temps am ñëw ngir jaar-jaara, parce que lu mel ni dina am ñu mu jëriñ si réew mi. Yaakaar naa ne suñu ndaw ñu mel ni ñun nga xamante ni suñu yitte rek mooy fexe xool fi suñu mag ñi tegoon seen tànk, ñi teg fa seen suñu tànk, ba lu ñu am ngir am yéene liggéeyal ko seen réew, ñu am yéene lu raw lool. Su ko defee te it ñoom seen tànk leen nekk, ñu jóg nag di ñu jàppale si côté yëpp nag. Yal na Yàlla barkeel leen rek. Kon su ko defee yaa booy, ñu ne leen rek nga tëjee si waa Badru TV rek, incha Allahu rabbi.
Waaw, li ma tëjee fi rek mooy wax rek ne interview yi Al Badru TV la, online TV, Al Badru Online TV ñoo fi nekk, Al Badru Online TV ñoo fi nekk, Al Badru Online TV ñoo fi nekk, Al Badru Online TV sa kaw sa kanam. Di leen ndokkale si initiative bii ngeen am, ubbi TV bi, commitment bii ngeen am. Gis gi ma ko gis yéen a tax ma foog ne moo tax Yàlla ebal leen si man. Ba ngeen ñëw itam, Yàlla yombalal ñu jàppale bi. Te jàppale bi, incha Allah, luy continuer la. Yal na continuer ba nekk si benn si online TV si gën a mag si àdduna bi, tout le monde nag. Ñëpp di leen ut si, ngeen dem a dem a dem ba ngeen jafe lool. Mu ànd ak wërsëg wu yaatu, ànd ak barke, koppar bu baree baree bari seeni poos, ba nga xam ne loo leen ci bugg a def, def ko, ba ngeen sampa seen building yi bokka. Ñu ne online TV, ni nga gisee TV station yi si dëkk bi, ñu comme yu mel ni ay QTV, ay TFM ak ay, macha Allah, ñi ngi ko dégg, CNN ak ay BBC. Lu tax mun naa nekk di? Waaw, waaw, Yàlla lim am pour ñëpp la. Ñaan ko ko rek mu jox la ko. Nga def ci sa commitment ak sa doole ak sa itte, mu may la ko. Yal na leen ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di kontaan beneen yoon rek, di kontaan beneen yoon, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli haal. Jërëjëf Yàlla.
Kon macha Allah, mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme ni ko suñu yaay ji waxee rek, waa Islamic Online TV, Badru TV ñoo fi ñëwoon ànd ak moom si li nga xamante ni moo doy jaar-jaaram. Tabaarakallah, ñi wuuti fi nag suñu mag, suñu xarit, di suñu soppe, mi soxna Xadijatu Dia, mi nga xamante ni moo waroon di taxawee programme bi, mais kenn ku nekk ki fa newul rek dafa am ku lay wuutu. Ñi ko fi doon jéem a wuutu waaye mënuñu ko, parce que expérience fi amul fi, xam-xam bi newul fi. Waaye moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla delloo ko si sago, may ko wér ak wérle ba mu mën a mottali mission am. Di gërëm su baax suñu caméraman, Xaaji Jibril Cissé, ñi ngeen ko xamee si ji photos, nga xamante ni macha Allah mooy photo yu rafet yi, ak ki nga xamante ni moo di suñu édigman mi Serigne Abdullah Bamba Sarr, jóge ba Kaolack, nga xamante ni yitteem yëpp mooy jàppale Badru TV, ak Daouda Kebe mi nga xamante ni mu ngi si kër gi. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, ñoom soxna Roqi Sarr, mboolem staff yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak waa Badru TV, nam Oustaz Saleh, ñi ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal ñëpp jàmm. Incha Allah rabbi, nii ñu ko defee suñu wayjur bi, dañuy jël lépp teg ko si loxom. Mboolem kum ñu yebal si réew mi rek pour ñu seeti ko, def ko comme def ak moom comme ni ñu defee ak moom rek, dinañ ko si déglu incha Allahu rabbi. Mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp. Su ko defee rek ñi tamit ñaanal mboolem julli rek incha Allahu rabbi. Su ko defee ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñaan. Bismillah.
Salaatu Fatiha, Fatiha, ñetti salaatu Fatiha, Falaxi ak Naasi. Tëjee ko salaatu Fatiha, ñaani Seydi El Hadji Malick. Macha Allah, alhamdulillah. Bismillah. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima wal khaatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi kama barakta ala Ibrahim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun jàmm, wa salaamun xéewal, wa salaamun sutura, wa salaamun wér, wa salaamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.